Te doomi Cheikhu Tidiane ne fi. Doomu Cheikhu Tidiane du am cër te doomi Rasulillahi nekk fi. Waaye yonantu yonantu la, doomam yi doomam leen, diine ji diine ji la. Cheikhu Tidiane Cheikhu Tidiane la, tariqa bi tariqa bi la, doomam yi doomam yi leen. Du benn de. Baay baay la, faydu bi faydu la, doomu baay yi doomu baay leen. Koo xam ne nag den la war a respecté ngir baay, da nga war a respecté nit ñi ngir baay. Lépp ci baay lay dellu. Ñun den la war a fonk ngir baay, dëgg la, amuñ ci benn problème. Waaye fonk ñu ngir baay. Boo ñu nanguwul a fonk ngir baay, ñun ñu teggi fonkel gi ngir baay te doo ñu yàqal baay nag. Duñ la fonk ngir baay te doo ñu yàqal baay, ndax xamaloo ñu baay, yaroo ñu ci baay, nàmpaloo ñu ci baay, tëbbuwoo ñu ci baay. Te doon doom bu taxoon ne yaa moom baay, konoon Yàlla du tudd faydu Tijaani, faydu Ñeseen lay tudd, wala faydu Siise, wala faydu Tàmbidu, wala faydu Njaay. Faydu su nuñ koy santale Tijaani. Kon kenn neen dàq faydu bi mu dem Faas, ñu jox ko shérif yi. Ma wax ma ne yéen ñiy mag te doon ay kilifa, bàyyi leen xasante ci pénc mi, loolu du cër. Bàyyi leen waxante lu ñaaw ci pénc mi, du cër. Ku ko ci njëkkee nag yaa tooñ. Tooñ baaxul. Kenn amul privilège su doomi diw laa, lu ma saf laay wax, amul fen. Loolu amul. Léegi nag dama bëgg ngeen xam ne góor Yàlla dëgg ci faydu bi, xam nga mooy kan? Nekkul kuy wax luy daane doomu aadama, nekkul kuy wax luy ñaaw jëm ci doomu, kooku du jàmbaar. Am fit pànk, ah loolu du pànk ci faydu bi de, déedéet. Xam nga kan mooy pànk? Mooy kii dégg lu ko naqari mu mën koo muñ ba du wax luñ ko xeebee. Wallaay loolu la maarifa di jëriñ. Yow man mu doye di mi rek damay toog suma live, nga ñëw fekk ma fa saaga ma, ma mën a dal def nanteeg yow bañ xam ne nandite la, bàyyi ma def nandite ci buntu Cheikh Omar Touré nag. Waaw, Touré Jaaba doomu Alaaji Maam Maxtar boobu fa la ma bàyyi defee nandite. Kon góor Yàlla dëgg ci faydu bi mooy kan? Mooy ki nga xam ne dafay am lu ko naqari mu mën a contrôler boppam ba du wax lu ñu ko xeebe. Kookuy góor Yàlla. Góor Yàlla mooy koo xam ne bu meree mën a téye boppam. Waaye góor Yàlla ci faydu bi mooy kuy tekki masala yi taalibe yi di bég muy joxe dépasse yi. Cheikh Mahi Cissé yàlla na gudd fan. Cheikh Mahi Al Khalifa yàlla na gudd fan. Papa Makki, Papa Mahdi, Baye Mbaye MC, Imam Cheikh yàlla na gudd fan. Faydu bi dafa am lu ñu soxla de. Dafa am lu ñu soxla ci faydu bi. Mooy ku mën a muñ ba sa làmmiñ doo ci lor taalibe yi, ku am ak dal ba nit ñi ñeme la. Waaye nag boo paree ci loolu nga mën a firi masala yi ba xol li sedd, mën a dimbalante nit ñi ci wërsëg. Kii mooy góor ci faydu bi. Waaye ku yeggut fii kenn benn gaay nga ci gaay rek ak koo mën a doon, mais faydu bi moom lii la soxla, looluy góor. Te wax ji ma wax nag, Saxiixul Buxaari sax moo ko wax, hadis la. Wax bi ma wax nii yonentu moo ko wax di hadis la. Maanaam su ma wax ji yëpp ci ay aaya lay verrouillé ak ay hadis ak waxu Baay Ñas, waaw ci laay waxee. Mais nag dama koy tekki ci anam boo xam ne da ngeen koy dégg, parce que nii ma koy waxee nii ku dul man du ko waxee nii. Waaye nag wallahi li may wax ñëpp a ko xam. Dëgg yi may wax nii am na ñu ko nangu, ñu ngi toog duñ commentaire, duñ ci wax. Waaye wallahi xam ne ne Cheikh Ahmed dëgg lay wax. Même ñim naqari sax den naan non mais waru koo waxee ci internet bi, déet kii wax ji ci internet bi la ñëwee, wala nga ne noonu ni mu ko waxee du nii. Waaye waxu dëgg moom du ma ko dégg seen làmmiñ ñi mukk, fekk nit yi dëgg ngeen. Bu fekkee ne dëgg mu ngi ci yéen moom du ngeen wax ne lii du dëgg moom. Di ngeen ko def fi Sénégal dëgg la, waaye xam nga kàddu yi loolu Sénégal la, man ama jot boobu. Beneen bi, Baye Niass radiyallahu anhu dem na ci Sahel, dem na ci géej gi, Lan la bëggoon? Jël chinois bi ak awsa bi pour def leen benn. Yéen xool leen guerre civile bi amoon Nigéria. Yéen ñi xam histoire Nigéria, mos ngeen a xalaat Ibo may doomam awsa? Yéen ñi xam histoire Nigéria, Baye Niass dafa dem ba boole leen ci lu dul xaste, ci lu dul fetal, ba ñuy mayante ak jabar ak i doom. Geeru Biafra ba, Baye da koo jeexal ci kalimatu laa ilaha illa allahu. Ñun sëriñ boobu la ñu am. Jël ay doomam maye Nigéria. Sëtu Baye Awsa am na, sëtu Baye Ibo am na, sëtu Baye Yoruba am na, sëtu Baye Naar am na, sëtu Baye Soose am na, sëtu Baye Njaago am na, sëtu Baye Ñas boo xam ne Njaago la. Kooku dafa demoon ba nga xam ne dafa xam ne xeet xeet la rek, waaye du dëgg. Làkk-làkk la, waaye du dëgg. Dëgg dëgg, dëkk dëkk la, waaye du dëgg. Lan mooy dëgg? Mooy doomu aadama na bëgg moromam te fonk moromam. Exemple bi waa duñ ko roy ci Baye. Wisdom, pédagogie, musul koo faj ci dëgër fit ak naan ponkali laay wax, kaay leen tontu ma, ñu tontu mel ni kuy dàggasante. Baye musta def loolu de. Dafa amoon xikma, dafa amoon lewet, dafa amoon mbaax, dafa amoon njëriñ gum doon dimbale taalibe, di leen orienté, di leen dëpp. Ku ko ci amul tey doomi Baye, fexeelu uti la sa baay amoon, dimbale nit ñi ni sa baay dimbale nit ñi. Ndamal Baye Niass du dara lu mooy mën a dimbale nit ñi rek. Xawsu, waaw, xawsu zamdaan la woon. Kon kuy doomi Baye, lu ñuy xaar ci yow mooy dimbale ñu, suturaal ñu. Waa xamal ne yaa baax, ñoo bon, uuf ñu, xajool ak ñun. Seydina Hussein radiyallahu anhu, waaye dafa taxaw di ko xas, muy dox ba mu yàgg mu taxaw. Waa ji na ko may wax ngay taxaw sa tànk yu dëng, pusul fii, looy taxaw? Seydina Hussein na ko dama jub mbooloo, ay jullit dafa ne, mu leer ma ne kàddu yi ngay wax buñ ca yeggee sa bakkan du ko fekkee, dineen la rey wala dineen la mere ba dootuñ gorowanteeg yow, dootuñ jëndanteeg yow. Ma bëgg a taxaw nga wax ba doyal, ñu ànd ci mbooloo ma dem. Waa ji fekk suufiyankale mu jox ko loxo, dama doon seet ndax yow sëtu rasulillahi nga, waaye dëgg dëgg sëtu yonantu nga. Kooku du sax doomu yonantu, doomu yonantoo ko jur. Xoolal imam Cheikh lim nekkee Medina Baye, nga di ko xas ba yegg ci moom, mu baal la, may la dépasse, may la yére, nga dem lekk. Lii de la sekk ak nit ñi. Loolu la Cheikh Mahi Cissé nekkee, loolu la xalifa bi nekkee, ñu baax ñu nekk Medina yëpp loolu leen nekkee. Kon doomu Baye Niass war na xajoog noonu lislaam ba indi ko ci lislaam ngir lewet gi nekkoon ci baayam. Doomu Baye Niass war na xajoog sëtu yonantu bu jaay askanam muy Seex Wuldu Xayri ba ñëw topp Baye, sukkal ko, raamal ko. Du Seex Wuldu Xayri la muy woote dëgg la ak du dëgg de. Bàyyee sa baay mbaax la la nàmpal. Baay mooy sa baay, nii la nekkee woon te moom nga teg bët na ko jàkk te xooloo keneen. Jeexit boobu den ko war di gis, mais waruñoo gis tàngat ak tàngaay ak xaste ak wax ju ñagas. Man de ku ko indi ci man ma puus la nële continuer. Xam ne boo dee doomi baay sa affaire la, waaye xooluma baay ci yow man. Waxuma doo doomi baay de, du suma affaire, dugguma foofu. Foofu du suma affaire, du suma kàddu. Waaye man Cheikh Ahmed Cissé xooluma baay ci yow. Ku may xoolee Baay Ñas da ngay am yërmande, ëpp ma ko. Danga may gën a jub, danga may ëpp njëriñ, ma xoolee la Baay Ñas. Ndax ki ma lay xoolee du caaxaan. Jëmm ci may xool ci yow du caaxaan. Waaye di saagaaka xasteeg naqari deret, ñu naan neen noppi neen muñ, doomi baay la. Du ma def loolu. Du ma def loolu te digaluma ko benn nante bu ko kenn def. D'abord faaw ngeen xam ne duñ jaam quand même. Kuy jaam nag demal toppi ay dag, taalibe nga, da nga baax, bokk fu baax, di doomi nit ku baax, bëgg lu la yokk moo tax nga wuti sëriñ. Bu la mënta yokk, laisse tomber, nga avancé ci leneen. A salaatul fatih ginnaaw boo ci amee ndigal dee ko rëkk. Bu leer gi di ñëw kenn du ko indi, kenn du ko fekkee. Waaye booy yéegit kenn du la yóbbu. Ni Yàlla yaa ni jaam ñi bëree la Yàlla yaatoo yoon, ku ne ak sa yoonu bopp. Puusal ma dem ci Yàlla mustaam. May ma ma yéeg Yàlla mustaam. Yéen tamit Yàlla leen xam. Na mu ngeen xam ne nit ñi ñoo nekk ci sëriñ ak doomi sëriñ, ñun nekkuñ foofu, ci Yàlla lañu ne.
Bu ngeen bëggee nag bàyyi seen xaqiqa yi ak seen marifa yi, topp aada Sénégal, seen affaire la, mais da ngeen di tardé. Da ngeen di tardé de. Dund leen Yàlla gi ngeen xam te muy dëgg. Baye Niass radiyallahu anhu, xoolal bi mu dajeek Hassan II, xoolal lam ko wax ak lam wax tubaab bi ci Hassan II ba buuru Maroc faluwaat. Waxuma biir Sénégal. Xoolal bi ñu jàppee Cheikh Tidiane Sy kaso, li Baye Niass def. Te ay sëtu Baye Niass ak taalibe Baye ñoo doon woo Maam Makhtar Gueye naan ko tëj ko, tëjal Ahmed Cissé kaso, nit ku bon la. Maam Makhtar Gueye amul sutura, moo toog ci télé bi wax ko, te mujj naa xam seen numéro ba topp ko ba xam yéen ñan ngeen. Xam nga lu ma defam? Seppi leen, xam ne ñii moom xaw ma ku luñ bokkeek Baye, waaye du jikko. Duma leen musa tàllal loxo nuyu leen, du ngeen musa wax ma wax, duma jaar seen tur yi, dama ko séexlu te defuma dara. Ñaata weer leen ma te 3 weer ma gën a gëm Yàlla, gën a xam Yàlla, gën koo sopp, gën a jege yonantu bi. Fa laa jógee ziyaare ji Seexu Tijaan yi yonantu, fa laa jógee am suma bunti àdduna yëpp ubbeeku. Yaa ngi doon sawar ci 3 weeri kaso, fekk dama ko doon jëndee teranga ci Yàlla. Mënul nekk. Baye Niass tasee na ak Houari Boumediene bu Algérie. Baye Niass tasee na ak Habib Bourguiba bu Tunisie. Baye Niass tasee na ak Hassan II bu Maroc. Baye Niass tasee na ak Sir Dawda Kairaba Jawara bu Gambie. Baye Niass tasee na ak Sékou Touré bu Guinée. Baye Niass tasee na ak Modibo Keïta bu Mali. Baye Niass tasee na ak Jamal Abdel Nasser bu Égypte. Baye Niass ñii ñëpp bi mu tasee ak ñoom, duggut ak ñoom ci politique bi leen jaxase ba gën leen a mën a jaxase. Daf leen woo ci dialogue, indi leen ci dialogue, dajale leen ci dialogue. Lii la Baye Niass def radiyallahu anhu. Te ku nekk xam na wuute bi amoon. Ndono gi la kenn ku si nekk war a am ci koñam, am ko ci këram, am ko ci taalibe yi, am ko ci réew mi, am ko ci Afrique, parce que ki ñu donn moo tax. Bind na ci bindam mi moom Baye Niass ci Rihlatu Gana, mu ne bi may dem Gana nekkutoon ne dama bëgg a yàq réputation yi kenn, ne def naa lu kenn deful, déedéet. Dama bëggoon rek baatu laa ilaha illallahu kawe ak sunnatu rasulillahi, lii képp ma yóbbu woon Gana. Mu waxaat ci beneen waxam, mu ne faydu bi dafa mel ni géej, waaye géej goo xam ne nag maawul xay bi la, ku ci dugg rek set. Faydu bi xol lay setal, waaye ku ko bañ du la wàññi dara. Baye Niass loolu la wax. Daf ne ku ñëw ci faydu bii mu setal la, setal sa jëmm, setal sa xaal, setal sa ruux, setal sa làmmiñ, setal sa xol. Waaye ku ñëwuti du la wàññi dara de. Ñàkk a ñëw ci faydu du bàkkaar. Kii moo démocrate te màndu. Lii ci waxi Baye Niass la bokk. Faydu bii ku ci dugg garanti naa la lii, waaye ku dugg it amul benn problème. It's your absolute right. Nga doon jullit ne man duma tijaan, du problème. It's your absolute right nga ne tijaan la, bokkuma ci faydu, it's not a problem. Waaye ku dugg nag ci faydu bi di nga xam ne dugg nga ci loo dugg nga ci ngëneel lu amul ci leneen lu dul lii.
Gis nga wisdom gi Baye Niass def, maanaam xikma bii, sagesse bii nekkoon ci Baye, moom leen war a am ñun doomi Baye, ñun sëti Baye, ñun jarbaati Baye, ñun taalibe Baye, ñun muqaddamu Baye, moom leen war a am. Te yéen seetluwu leen ne doom mi Baye bu téyee làmmiñam ne ca lam war a ne, nit ñi dañ lay fonk ba rusu la. Seetluwu leen loolu. Waaye ku ci yemut rek ñu wax la sa bopp. Ku ci yemut fa nga war a yem dugg ci politique bi, ñoo gën ndey ak baay saaga la. Ku ci yem foo war yem dugg ci taalibe yi di saaga muqaddami jàmbur, ñu delloo la ko rek. Waaye ku ci nekk ci sa baay rek, ñu bëgg la mbëggeel gu raw bu ñu bëgg Baay Ñas, ndax doomi kaane gën a saf kaane, nangu neen loolu. Doomi gaynde gaynde, loolu yëpp nangu neen ko. Al wala du sirru abi, yooyu yëpp amuñ ci problème. Mais na doom ji mel ni baay meloon rek, wala mu am melokaanam, wala mu bàyyee nit ñi seen bopp rek, ñu jox ko cëru baayam. Nga gis ne faydu bi géej ak leer la boo xam ne saaga mënu koo taqal. Waaye ku fi nekk di xasaka saaga, yow sa der mooy ñaaw yow. Waaye Baay Ñas deram du ñaaw, faydu bi deram du ñaaw, ndax loolu Yàllaa ko setal, mbiru Yàlla la. Bàyyi waliyu Yàlla la, faydu bi alalu Yàlla la. Yooyu moom Yàllaa koy aar. Waaye ku fi taxaw di wax lu ñaaw ak def lu ñaaw, yow yaay ñaaw. Waaye faydu bi doo ko ñaawal mukk ci àddina, danga cee incapable. Waaye ma wax leen tamit ne bu ngeen toogee di xasante seen biir, yéen ay magu jëm, xam ngeen lu muy defam? Dafay nasaxal gëm-gëm bu nit ñi waroon a am ci faydu bi, ak respect bi nit ñi war a am ci faydu bi, ak mbëggeel gi nga xam ne moom leen gëm ne taalibe Baay da ko war a bëgg moromam, duñ ko gis. Benn jigéen daf ma ne: "Man dama bëggoon Medina, ma gis la nga doon défendre Medina. Keroog bi ma gisee ñu jàpp la, dóor la, di ko filmer naan fii Medina Baay la, kenn waxul dara, keroog laa bàyyi." Mu ne ma: "Man maa ngi ci kitaabu rek ak sunnatu." Waaw, mu ne ma: "Man kitaabu rek ak sunna laay topp, parce que lii ma gis xaw ma ko. Kenn ku bokk ci yow ñëw sa kër, nga mën a dóor, mën a filmer, mën a teg." Mu ne ma: "Man moom lii bugguma ko, bokkuma ci." Ca la ko bàyyi. Man mii keroog laa ba. Ah, doo toog nga dem pour ziyaara ji imam seen, jàpp lu ñuus la ba xotti sa yére bi, ngay ñaanu ndox. Xalifa bi noppi, porte parole ba noppi, imam ba noppi, ñëpp noppi, toog di la seetaan. Parce que lan? Santoo ña, santoo Siise, toog day jot nag. Wax dëgg Yàlla, fu ñu war a dem, loxo bu ne den ko waroon a fóon di joxe àddiya. Ñu jàpp fa doomu aadama, marifa laay waxee, ñu jàpp doomu aadama def ko nañ ko def ci lu dul dëgg. Ñaaw na, waaye kilifa yi ci noppee ko gën a ñaaw, ba pare teg ci seen tànk. Moo tax Cheikh Ibrahima Niass moomu moom, doomi Baye Alaaji Modou Seynabou boobu, askane biñ koy askanale Baye Alaaji Modou Seynabou warul. Kooku yaayam caga la woon, daf doon cagatu ba am ko. Baye Alaaji Modou Seynabou suturaal yaayam, moo ko bàyyi ci famille bi. Waaye ku ko xool xam ne du nit ku baax, mënta jur lu baax, moo tax mu jur doomi xaram yooyu. Loolu entre parenthèse la woon, su ma xeex la du jeex. Ñu continuer ci liñ doon wax, ñu continuer. Kon ñu gis ne Baye Niass radiyallahu anhu, su ay kilifa toogee di saaga wante, dafay nasaxal respect bi ñu waroon a jox njaboot gi, waaye faydu bi, te day nasaxal bëggante bi. Leneen li mooy man Cheikh Omar Touré mooy suma sëriñ, waaye Cheikh Wuldu Xayri ak sang Barhamu Njaay, wallahi njabootu Baay Ñas leen. Te Cheikh Wuldu Xayri juddoom, Baay dugal na ci loxoom de. Sang Njaay ñëwam ci faydu, Baay dugal na ci loxoom. Ku xam seen histoire xam ko. Te Cheikh bi mu juddoo, Baay def na ci moom barke de. Baay def na ci moom barke de. Baay def na ci moom barke de.
Baye Niass yéy na tàndarma, Cheikh Wuldu Xayri ngi nekk liir, mu tëfli ko ci gémmiñam, jox ko ko mu lekk ba mu nekkee liir. Lan la ci nammu? Tàndarma gi tàndarmaay lan la? Lu mu def ci Cheikh Wuldu Xayri? Man xaw ma, su ma yoon nekkul ci loolu, waaye lii am na. Cheikh Wuldu Xayri ci alquran la yaroo. Cheikh Wuldu Xayri dafa tarbiya, tarbiya bu set. Waaye yow mii di ma laaj yaa ko fekkee, li ma wax ci Baay yëpp man dama ko fekkee. Yonent bi ma gëm ne yonentu la, dama fekkee bi ko Yàlla di yónni. Ma ñëw ba ci Cheikh Wuldu Xayri nga ma wax karaama, nga ne danga ko fekkee. Nga lii laay wax ci soxor ak iñaan. Sa laajte bi du question. Moo tax commentaire bi yow rek laa ci capté pour tontu la. Yonent bi ma gëm nii ne moo indi islam, dama ko fekkee? Fekkewu ma ko di. Lu tax laajoo ma? Lu tax laajoo ma ndax da nga fekkee yonent bi? May wax ci Baay mu neex nga noppi, waxoo ma da nga ko fekkee. Ma yegg Cheikh Wuldu Xayri, Baay dafa yéey tàndar ma jox ko ko bi mu nekkee lii, nga ne dama ko fekkee. Fii ngeen may fekk man. Ni ma fekkee wutee sa ciit ak yaay gi, yow moom di laajte laa fekkee wut loolu. Ñu avancé. Kon nga gis ne Cheikh Wuldu Xayri dafa yaru ci alquran ba pare tarbiya. Addunaam yépp mu def ko ci jàngale. Moom Cheikh Wuldu Xayri, addunaam yépp ci jàng ak jàngale la ko def. Te ba tey mu ngi jàngale. Moom Cheikh Wuldu Xayri. Sang Baraamu Njaay nag, tur maanaam sang dafa cëru ci Baay ba léegi kanamam gi boo ko xoolee Baay ngay gis, faasam yi Baay ngay gis. Te Barhaamu ak sang yépp tuddee woon neen ko Baay, maanaam tur yi sax ñëw na ci moom. Nekkul Seexu, nekkul Sang Njaay moo ko toll de, waxuma loolu de. Baay moo baax mën taalibeem ba boo ko joxee mu jox la. Foofu la Baay toll. Tagg yëpp ci Baay la jëm. Dimbale ma, bu leen ci gis Seexu Sang Njaay. Déedéet, déedéet, du moom. Murit la woon, Baay Faal la woon di. Taalibe borom daaru la woon di, njàmbe daaru. Sang Njaay kenn da koo xamoon. Mu ngi ñuuloon, ñaaw ba bëgg a dee moom Sang Njaay, waaye xool léegi ni mu rafetee, jantal, leer, saf Yàlla, liggéey lu bari. Loolu Baay la, neen sant Baay ci Sang Njaay. Jërëjëf Sang Barham, Yàlla na la Yàlla fay, taxawu la. Baay rek la. Waa man, nan la nit mun a xoolee Sang Njaay te gisoo Baay? Déglu Sang Njaay te déggoo Baay. Xool ko jëmmam ji nii, gisoo Baay, mënul nekk. Su boobaa feebar la. Sang Barhaamu mooy benn muqaddam ci histoire pays Baay Ñas bi ba mu jeex. Muqaddam buy liggéey sa barabu liggéeykaay nga defar ñu jommal àdduna, moom rekk ko am na, keneen amu ko. Histoire faydu laa wax man. Ëppaluma, jéggiwuma dayo. Li may wax maanaam statistique yaa ngi fi. Statistique yaa ngi fi. Su fekkoon taalibeem laa sax ñu ne non, benn taalibeem la, wala ku yaakaar Sang Njaay ci xaalis sax ñu ëppalewut ma de. Lu mën, mën naa ko, lu muy def maa ngi koy def. Dama maanaam bëgg gi ma bëgg Baay la moo amul espace ci ma bañ Sang Njaay ak teraanga yi ko Yàlla defal. Waa du ma ko xool gis ko nag. Du ma xool loolu gis ko. Man gumbawuma, maa ngi gis. Maa ngi gis de. Sang Baraamu fii may wax ak yéen jënd na espace bu ëpp Medina Baye ci yaatuwaay pour def fa daara, tabaxi kër, may ko ñan? Taalibe Baye. Joxut ko doomi baayam yi de, joxut ko doomi nijaayam yi de, taalibe Baye Ñas rek lay daggal pàkk. Sang projet boobu na fa nante yi am place, nante yi. Man moom Sénégal suur naa ko, doy na. Man suur naa Sénégal, suur naa Gambie, américain laa. Mais na am benn place nandite, nandite yi suñuy màggali Baay ci sa buntu ñu dem toog foofu.
Waaw, man moom mu toog mu kaalawu ci kaalaam gu weex googu muy dugg, faasam yu weex yooyu ak xam-xam bi bëbbee ci dënnam bi, boo ko jaawalee ak Baay wallaay juumuloo. Waaye boo ne taalibe Baay nga, wax nga dëgg. Man nag lenn moo dalal suma xel ci Sang Njaay. Gëm naa ko ndax maqaama imaam Cheikh boo koy laajte ci ji jamono du dara lu mooy mahabbatu bi mu am ci Baay Ñas rek ay maqaamam. Kum ne bëgg nga, bëgg nga. Imaam moo ne bëgg nga, ma ne bëgg nga. Sang Njaay tabax na ay daara. Sang Njaay puus na njàngaleem Baay Ñas. Faydu bi kum neex nga bàkkoo taalibe de, waaye taalibe yi gën a mokkal bayt yi taalibe Abdoulaye Wilane yi la ca Kaffrine ak taalibe Sang Njaay. Ñi ci des sama ay ndante leen. Am na si ñoo xam ne sax français bi leen leen di bindal ñu jàngee ci Jawharatul Kamal ukli kawal kaati milima kaati milima fu ma seyru beeg yépp ci français leen leen ko bindal, traduire ay liste yi ñuy print di leen ko jox, ñuy dem ak kayit yi. Mbóot mbóot la de. Ukli kawal kaati milima moom xam nu la ci Yàlla mën a ubbee. Kaati milima mooy lan moom? Li may wax am na de. Ñun ci faydu bi leen juddoo, yaru ci ba màggat ci nii, te ci la ñuy dee. Sang Njaay taalibe mi dañuy wax lu leer nañ ni midi. Taalibe Cheikh Abdoulaye Wilane dañuy làkk arab yu leer nañ ak ñeneen ñi, pour ma yaatal wax ji ak ñeneen ñi, waaye man ñaar ñi laa xam, sañu ma seede lu ma xam. Man tase naag benn waay boo xam ne muqaddam la, muy jàng Jawharatul Kamal ci wasifa ni ñu dend Medina Baye, ñuy nuyu wante waaw kaay li nga wax ni man kii suma sa ma ne ko bàyyil sa sëriñ te ñu teewal jumaa ji, ñu ngi Medina. Rosul xakaayik man daal bi ma egg ci xakaayik waa ji su ne xakaayik ma ne ko xaqaa'iq nga naan ma xakaayik. Man maanaam baati arab yi soo ko dul jàng ni mu waree, xaal bi dafa am luy manqué daal, dafa am luy manqué. Te nag li xawal kaati milima, ma ne ko kaati milima mais ma ñëw mbata koy woo Kaatim Touré. Kon sang Barhaamu dëgg-dëgg ku liggéey la ci bayti bàyyi. Sang Barhaamu ku liggéey la ci bayti Baay Ñas yi lay ndeysaan. Bien kaati milima sabaka nasere akibil aki akibil aki mooy maa fi moom, yaa fi moom, so doo xam xaq bil xaq day ñàkk fayda nante gën leen foofu. Dama ne kàddug Sang Njaay doon na pont boo xam ne mu ngi jokkale taalibe Baay ci Europe, ci Amérique, ci Afrique, ci Asie, ci Australie. Bëgguloo seen xoli Medina Baye, bëgguloo leen Baye Niass, ñuy wuyoo Baye Niass moom kàddoom. Yal na la fay ko Njaay. Kon attaqué Cheikh Wuldu Xayri mii ma wax mii ak sang Baraamu Njaay mii ma wax nii, du rek ñoom nga saaga de, waaye yaa ngi saaga ndono lu foor. Duma wax nag ndono kan, ndonok lan, yegguma foofu, bu ma kenn sosal. Dama ne saaga Cheikh Wuldu Xayri ak saaga sang Njaay, yaa ngi saaga ndono lu foor. Ban ndono waxuma ko, bul génnee wax suma làmmiñ, fii laa yem. Nan tey xam nañ li ma wax. Dulkat yi yéen a ngi nii toog di ma seetaan nag, bu ngeen paree naan noo lii la wax, man neexumaa fenal. Ay vidéo laay def, tegal vidéo bi rek ki ngay wax déglu, bu leen ma fenal, bu ma kenn duulal, waxuma ndonoy kenn. Wax bi leer na. Yéen a ngi toog nii nag, xam naa ne sopp leen ma, indiwuma leen fi lu ngeen fen ak duul ngeen bëgg a yóbbu. Ragaluma lu may wax, waaye bu leen yokk su may wax. Ne leen rek Cheikh Ahmed nee na saaga Sang Njaay ak Cheikh Wuldu Xayri mooy saaga ndono lu foor. Bam ca yeggee ne mu ne moom waxut benn ndono. Waxee leen ko nii, ngeen di mën a duul. Nekk yéen a ngi toog ci saal yi, taal seen ataaya, téye seen kurus yi di xaar lu ngeen duul. Fii du ngeen ko fi amee. Lu ma fi wax nag man la neex, ni ma neexee laa ko waxee, wax ji leer na nañ. Yéen a ngi dégg? Ok. Alquran wax na mu ne woote leen jëmee ci seen borom ci sagesse, Ci wisdom, ci hikma. Te su ngeen di weeranteeg ñoom wala di dàggasanteeg ñoom, dàggasante leen ak ñoom ci anam bu gën a rafet. Dàggase nga ne ma, ma ne la na rafet. Lii Alquran moo ko wax, du suma wax. Kon daal faydu baay bii, li mën a régler problème bi, neen xam Yàlla te muy dëgg. Buñ wax neen bàyyi maarifa téere yi. Abu Yazid Bustami nee na nangam, waaw, Abu Yazid na ma xaar na li, waaye neen dund Yàlla te muy dëgg. Buñ dundee Yàlla te muy dëgg ne daf ñuy permettre ñu oyof.